Asalaamaaleykum mbokki internetu Bët Set, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Comme naka ni ñu koy faral di baax di defee saa su nekk rek, nee naa leen Lalla Aïcha ngeen di àndal, xale bu rafet, ak Moustapha bébé caméraman yi. Lépp lu xew ci dëkk bi rek, ñu daal di leen koy fas yéenee indil, tegal leen ko. Tey nag ñu ngi fii ñëw seet si benn maire bu xam ne doomam moo réer depuis 2015 ba léegi. Dafa jaaroon ci gaal yi, aw yoon boobu nga xamante ni moo di yoonu Libi, ñu koy woowee Mot Ndiaye, ah mooy turam, moom noonu lañ koy woowee. Léegi nag daf ci bëggoon dox ay jéego, ñëpp bàyyi ko xel, bàyyil ko xel doomam joojee, ndax bi mu demee ba léegi amuñu benn ci moom benn nouvelle, gëj nañu ko dégg depuis boobaak léegi mët na 5 at. Du ma def rek lu mooy bàyyi ko mu nuyoo, ñu daal di sekk ak moom waxtaan. Soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Est-ce que mën nañ xam tur bi ak sant bi?
Mariama Jàmme.
Jógee fan?
Jógee Sokone.
Yooyu yëpp soose nga koy def baat ak tontu. D'accord. Sa doom bi, lan nga ñu ci mën a wax?
Sama doom bi daal dafa jóge woon Sokone di dem tukki, dem Libi, ñu koy wax Mamadou Sey, gën koo xam ci turi Moon Njaay. Léegi ba mu demee Libi, fa la ne woon diir ba nga xamee ne dafa waroon a jàll, mu tombé woon sedd bi ñëw, muy ay mois de décembre. Mu ne sedd bi ñëw na, fi mu ne duñ mën a jàll, dañuy xaar ba sedd bi jeex. Léegi mu toog di xaar ba mois de mai, le 16 mai 2016, ca la ñu oo nañu le kii la ñu ooyoon, le 15 la ñu ooyoon ne ñu ngi waroon a jàll barki démb, mais demuñ, waaye fii ak 2 fan dinañ dem, waaw.
Léegi est-ce que mën nañu xam, ñu commencé ci commencement bi, mën nañ xam ñaata at la am ak ban année la juddu?
Waaw, mu ngi juddu 90, le 8 février 90 moom la juddu.
Bi muy dem ni ñaata at la amoon?
Bi muy dem, mu ngi dem ci 25 ans yam. Waaw, booba 25 ans la am.
Moom mu ngi doon liggéey fii wala liggéeyul woon dara?
Mu ngi doon liggéey, mu ngi doon karole, da doon karole. Après nekkoon na Kafountine tamit di liggéey foofu noonu, di jaay, di jaay, waaw.
Léegi moom bi muy dem, yéen yëgoo ngeen?
Waaw, yëgoo nañ moom, yëgoo nañ, ndax Gàmbi la jaaree sax. Yëgoo nañ, waaw.
Da nga toog rek mu ñëw ne la dama bëgg a dem Italie, waaye ci gaal yi laa bëgg a jaar.
Waaw, ndaxte da doon ngoro ci diggante bi nag, ngoro bi xaw a am saabu. Sama propre xarit moo yàq diggante boobu noonu. Mu ñëw nag ne ma maa léegi bàyyil ma tukki, fekk suñ mbokk yi nekk Gàmbi tamit, xale yam nekkaloon foofu yëpp mosoon na faa nekk, dem nañ, jàll nañ. Mu ne ma bàyyil ma dem, ma ànd ak ñooñu. Ca laa dem foofu. Ba ma yeggee Gàmbi, ñooñu tamit ne ma waa, parce que fii xale yi fi nekkoon yëpp, ñi moromal ñoom ñëpp dem nañ, ñoom ñëpp jàll nañ. Wax dëgg, ma ne leen man de damaa ragal yoon bi, wax dëgg Yàlla ñemew ma. Ñu ne ma Yàlla baax na, comme ñi fi nekkoon ñëpp dem nañ te moom bugg na pour dem, bàyyi ko rek mu dem. Noonu la préparé aw Gàmbi.
Boobu ñooñu ñi fa nekkoon di dem nañu ba bañ dégg leen téléphone.
Si jàmm, ñoom ñëpp dem nañ ba yegg si jàmm, ñoom ñëpp. Ñoom ñëpp jàll.
Léegi nga ne mi ngi fi woon doon karole, daan na fortaatu, dem ba bëggoon a takk jabar, ngoro gi nga ne takk saabu, lan mooy loolu?
Waaw, takk saabu mooy dama ne la sama propre xarit moo yàq diggante bi.
Léegi lan moo tax mu yàq?
Kam doon bugg a takk, sama doomi nijaayam la, sama mag bu góor bu ma topp si kawam, kooku la doon bugg a takk. Léegi nag ba nga xamee ne pare nañ ba yónnee guro, ba ñooñu oote nañ yónnee guro, ba mu jënd guro, bañ indi guro gi, ba desu dara pour takk, sama yaayi xale bu jigéen bi dem wax ko sama xarit boobu, nettali ko ko, ne ko dañuy takk diw, dinañ ko takk fan yi. Mu ne ko ku koy takk? Mu ne ko Moon Njaay. Mu xacc ko ba nee taxaw ak moom, ne ko lan moo tax Moon Njaay moomu noonu mu di ko takk, lu tax nga koy may sa doom, amul dara? Wax a wax waxi waxi yàqkat daal, wax a wax wax yu ko neex, wax lu ne. Yaay xale bi tamit jékki-jékki xaw a dellu ginnaaw, ëlbati ko waat wax xale bi ne ko bàyyil. Xale bi oote waat ne sama yaay daal mu ngi commencé indi ay tànki bukki, nañ bàyyi.
Léegi moom xam ci loolu daal la jógee fippu, parce que kàttanam am.
Voilà, mu ne léegi maa comme man amoon naa as tuut te yow it yaa ngi am, léegi bàyyi rek ma jàpp ci Yàlla ma dem, ma ànd ak gaa yi ma dem. Lii moo waral demam.
Léegi bi muy dem, yow da nga ko jàppale ci xaalis wala lu mu liggéeyoon rek la dajale?
Déet, dama kaa jàppale si xaalis moom, ndax jaay naa sama pàkk, amoon naa pàkk, jaay naa ko.
Maanaam kër, terrain.
Terrain jaay naa ko ci. Dama doon liggéey tamit, tegg naa samay natt yëpp, dugg na si xaalis bu bari, dugg na ci moom.
Est-ce que xaalis boobu yëpp mën nga xayma ñaata la?
Xam naa ne daal moom mot na ay 900 000, mot na ko, waaw.
Léegi mu ñëw, ngeen tàggoo yéen ñëpp ci jàmm, mu dem Gàmbi.
Waaw, ñu ànd Gàmbi, maa ànd ak moom ba Gàmbi, ñu dem ba Gàmbi, ñu ànd dem ci biis yi, dagg ticket dem ci biis yi.
Léegi bi ngeen yeggee Gàmbi, après si la jàll, ñaata fan la fa def?
Bam vendredi la départ Gàmbi, ba dimanche mu yegg Mali ooñu, mardi Burkina Faso mu ooñu, ba vendredi bi delsee la yegg Akades.
Akades, waaw. Ba mu yeggee Akades nag, yàggoon na fa tuuti, def na fa weer ak dara di ut yoon. Léegi après la ñu ooyaat ne ñu am naa kii buy dem, agence buy dem Saba, 150 000. Ma envoyé ko ko, mu jël. Ba mu demee tamit diggante Akades ak Saba def na fa 7 jours mu egg Saba. Ba mu yeggee Saba mu defaat fa 5 jours, mu ooyaat ñu ne amaan naa beneen agence boo xamante ne mu ngi war a dem Tripoli. Léegi ñu envoyé waat ko beneen 150 000 mu dem. Boobu tamit jour yi kii la woon, jour yi mardi la, mercredi lañ déparé foofu ba mercredi ba delsi lañ ñu ooyaat nañu yegg na Tripoli. Léegi na ma mu yeggee Tripoli nag, fekk nag fan yooyu booba sama pàkk bi xaalis bi ñëwagu doon lañ amee woon ci lañ doon fere yooyu, paas beeg yooyu ak saraxe yooyu. Léegi nag ma ne ko kon dangay xaar, comme ki war a jënd pàkk bi ñëwagul, léegi dangay xaar bu ñëwee après ñu yónnee la ko nga daggee ko ticket. Léegi nag ca la fa toog nag, yàggoon na fa nag ndax mu ngi fa doon foraatu sax foofu noonu.
Fan?
Tripoli, Libi, waaw, mu ngi fa doon foraatu.
Ah, foofu ci biir Libi la.
Biir Libi la, waaw, mooy capital bi. Mu ngi doon foraatu foofu noonu. Léegi nag ci diggante bi ba kër gi jalee, ma oo ko ne ko kër gi jal na. Léegi mu ne kon envoyé leen xaalis bi. Léegi far fekk am na koo xamante ne mu ngi fa nekkoon, ci kooku lañ yónnee, kooku daggal ko ticket. Léegi diir bañ daggee ticket bi nag ba war a dem, sedd bi dugg. Ba sedd bi duggee nag ñu ne gaal yi dootuñ demati.
Loolu mu tombé ban mois, jàpp nga mois bi?
Waaw, moo tombé woon décembre. Waaw.
Léegi moom kañ la fi déparé woon pour dem, bi muy déparé Sénégal?
Sénégal mu ngi fi jóge woon juillet 2015.
Juillet.
Waaw.
Ba décembre bi tamit ci 2015 bi.
Waaw.
Mu ngi foofu.
Mu ngi foofu noonu.
Léegi ci la billet bi doog a yemb parce que da ngeen amoon problème mu xaalis.
Voilà, waaw, ci la doog a yemb. Tombé nag sedd bi ñëw. Ba sedd bi ñëwee lañ ne dañuy xaar ba mois de mars. Waaye chaque jour ñu ngi doon déggante ak moom chaque jour, ndax ci diggante bi sax am na doomi bàjjanam boo xamante ne départ atoon na Gambie. Bañ ko ko waxee, moom si boppam moo ñu doon oo, ñu ko mu di ñu dicté, ñuy wax kooku yoon bi daal, di ko expliquer, waaw.
Doomu bàjjanam direct la.
Bàjjanam direct la, papaam ak yaay kooku ñoo bokk ndey ak baay. Chaque jour dañu doon oo nañu wax leen ko yoon bi nii ak nii, wax leen ko yoon bi nii ak nii, wax leen ko yoon bi nii ak nii, ba mu yegg ba kooku yegg Tripoli. Ba mu yeggee tamit ñu ne ko yegg na, mu ne jox leen ma numéro bi, ñu jox ko numéro bi, muy ootante kooku. Dañ sori wantoo nag, mënuñu woon gisante, mais chaque jour dañ doon ootante. Heure bu ñu ooyoon rek daf ñuy wax ne diw laa doon ootante, léegi léegi laa coupé ak moom, waaw.
Léegi après kooku naka la mujjee?
Waaw, kooku après dem na. Kooku avant muy dem sax moom Moon Njaay dem na, parce que ba ñu Moon Njaay ba ñu ooyee ne ñu maa ngi dem. Léegi jour ba muy départ moom, le 16 boobu noonu daf ñu oo ba sonn, jotut ñu.
Mooy le 16 décembre.
16 mars.
Ah, kon décembre bi sedd bi ñëwee toogaat na fa ba mars.
Toog décembre bi dafa toog ba mars. Waaw, ba mars la yoon booba doog a ubbi waat. Ci la ñu oo woon nag ci le 16 boobu noonu, oo ñu ba sonn, mu ne jotuñu. Léegi xam nga dafa am ñu mu fa dajaloon, ñoom ñëpp ñoo bokkoon nekk ci numéro yooyu lañ doon ootantee. Léegi nag ba muy dem mu ne ñooñu oo naa sama papa ba sonn, bu ootee rek ngeen wax ko. Léegi ñu toog teg si 2 fan, papaam oote, muy le 18 bi ci la papaam oote. Kooku ne ko père Modou oo na la barki démb ba sonn waaye jotu la, nee na ñu wax la ne dem na waaye dina la oo. Léegi ñu toogaat ba beneen 2 fan, papaam dellu oote waat, muy le 20 papaam oote waat. Ba papaam oote waat ñu ne ko père ooyagu la ba tey? Mu ne déedéet. Mu ne ko ah, dina la oo de, dina oote de, ñun ñii nga gis nii sax ni ki gannaaw suba ñun tamit ci lañ war a dem, waaye dina oote de père, ndax jour bi muy dem daf la oo ba sonn jotu la, moo tax ñaan leen rek dina oote, ñun ñii ñu ngi war a dem gannaaw suba. Léegi nag ba ñooñu demee ba léegi amatuñ fenn foo xam ne mun nañ faa ootee, waaw.
Léegi li ma bëgg a xam mooy diggante décembre bi ba mars bi yéen a ngi doon déggante.
Chaque jour, 2 fan yu ne mu ooñu.
Ci mooy ci numéro bi ngeen doon woote.
Ci numéro yi mu doon ootee, waaw.
Ba jour bi mu waree départ.
Jour bi mu waree départ tamit oo nañu. Jour boobu nag jotul papaam, dafa oote ba sonn jotu ko.
Léegi lan la jot, boîte vocale wala gis ngeen appel am? Dafa sonné ba dagg wala boîte vocale?
Jotuñ appelam sax. Waaw, mun na am tamit papaam daal ba mu ootee daal la ko kii ne Modou oo na la barki démb ba sonn. Xam nga fekk daf ko ooyoon ne ko barki démb lañ bëggoon dem, mais dañ fomm, waaye fii gannaaw suba dañuy dem. Waaw, léegi nag ci dem boobu la ko oo, jotu ko. Ba papaam ootee nag la ko ñooñu ne Modou de oo na la barki démb ba sonn, ba muy dem jotul la, ñun ñëpp oo nañ la jotul la, mun nañu wax la ne dem na. Waaw, soo fi ootee, waaw.
Léegi depuis boobaak léegi daal déggaatu leen ci moom benn nouvelle wala déggaatu leen ci moom?
Ba léegi, ba léegi fu ne fu ne oote nañ luñ mën a, numéro yi mu doon ootee yépp ñu ngi nii, yépp oote nañ ci, dara jotuñ fenn.
Léegi yéen numéro yi mu leen doon wooyee, boo leen ci woote waatee lan lay def?
Dara du dem sax.
Du dem.
Du dem.
Léegi est-ce que doomu bàjjenam boobu tam nga xam ne moom moo ko wanoon yoon bi ba kooku ñëw ba jàll, est-ce que yéen a ngi dégganteeg moom? Est-ce que gisu fa ñu xamante ne ñoom la nekkaloon wala déet?
Kooku chaque jour ñu ngi dégganteeg moom. Kooku tamit ba mu xasee ba mu yeggee fële Italie, lu ne def na ko. Ba mu yeggee ci camp ba, fu ne xool na ko, fu ne lu mu mën def na ko, képp ku mu gis laaj na la. Boobu ba léegi kooku tamit amul jàmm, lu ne mu ngi koy def, waaye daal benn pexe amuñ ko ci ba tey.
Moom moo nekkoon sa ñaateelu doom?
Mooy sama taaw, mooy sama taaw, waaw, mooy sama taaw.
Léegi ñam nekkaloon foofu mooy tal numéro yi ngeen doon woote, ñoom ay sénégalais lañ?
Ñooñu daal ay sénégalais lañ, waaw, ay sénégalais lañ. Amoon na gambien tamit bu ci bokkoon, waaw.
Léegi après ñoom depuis ñu départ déggatoo leen, amootoon fenn. Mais moom bi mu fa nekkee, est-ce que mi ngi leen doon wax comme gaal yi foofu, dund bi ñu fay dund ak ni muy fonctionner ak dem bi naka lay demee?
Moom Moodu ba mu fa nekkee. Waaw, ba mu fa nekkee nag moom toujours bu jot daal li may gëmloo rek, ma ne naa, mu ne ma fii amul benn problème. Ma ne naa, mu ne ma dalalal sa xel bi, dalalal sa xel bi, xoolal fii amul benn problème, ñu ngi ci jàmm, ñu ngi lekk, ñu ngi naan, ñu ngi ci jàmm. Man maa ngi nii di may génn léeg-léeg foraatu ji liggéey, moom laa leen di wooyee, ndax seen heure bu ñu ko ooyee rek daf naan coupé leen ma woo leen, ndax lii may foraatu fii comme mënuma ko yónnee, coupé leen rek ma leen ciy woo téléphone. Toujours bu jot ne chaque jour daf may wax maa ñu ngi dalalal sa xel bi, ñun ñëpp ñu ngi ci jàmm, dee leen ñaan rek, jàll rek a des fii diggante bi ma 3 heures de temps rek nga jàll, du ko mot sax, dee leen ñaan rek, ñaan rek moo ci des, ñaan rek, waaye amuñ fi benn problème, benn jafe-jafe amuñ ko fi, waaw.
Bàyyi woon na doom wala dara?
Déedéet, amul doom, amul doom.
Est-ce que tey dégg nekku leen di déggante ku nekk Libi, ku xam ne xam na ko wala bokkoon nañ yoon, moom mu des fa?
Déedéet, fi mu ne nii daal moom depuis boobu ba léegi daal déedéet amuñ. Depuis boobu ba léegi daal amul kenn kuñ dégganteel foofu. Amul kenn.
Léegi yan jéego ngeen ci dox depuis boobu ak léegi?
Depuis boobu ba léegi de dem naa fu ne, fu ma xam ne maamu nang fa rek, li fi maam yi bàyyi woon lépp def naa. Fu ma dem def naa lépp lu ma amoon dugal naa ko ci, lépp lu ma amoon dugal naa ko ci, du yëre du dara. Luñ ma wax rek, tegtal buñ ma jox ma ñëw def, sarax buñ ma wax ma def, lu ne ma def, seetkatoo lépp laa dem, fu ne maa ngi fay dem, waaye ba léegi daal dégguma dara.
Boo seetloo lan la seetkat yi di wax?
Seetkat bu ma mos a dem daal def naa ne mu ngi ci xat-xat, kii daal mu ngi ci xat-xat, mu ngi ci lëndëm, loolu rek lañ may wax. Fu ma ne nii ñu ne ma mu ngi dund de, waaye mu ngi ci xat-xat, mu ngi ci lëndëm. Am na koo xam ne sax mos naa fa dem ba ma seetale ba pare def ne ma ni ma la mën a wax daal moo di ne caabi daf ko féete ginnaaw, caabi nga ko féete ginnaaw, waaye mu ngi dund, mu ngi ci dëkk ndox. Fépp fu ma dem daal yooyu rek lañ may wax. Waaw, ba pare ñu naan ma dëkk ba mu nekk der bu weex moo fa ëpp. Waaw, loolu yëpp dañ ma ko see wax.
Loolu de doy na waar. Mbokk internet yi, yaakaar naa ne ñun ñëpp ñoo ko déggandoo. Li mu wax ni moom ku daw kum dawul yaramam, yaakaar naa sa yaram dootul daw. Doy na waar. Xanaa di leen wax rek ne ngeen bàyyi ci xel képp ku nga xamante ni gis na ko loola dégg na ko, photom yëpp dinañ ko jàllale fii incha allah. Dinañ fi bàyyi tamit li nga xamante ni moo di numéro téléphone am, ku ko gis wala nga dégg ko rek nga bàyyi ci xel. Mais est-ce que yéen a ngi def tamit aussi ay sarax?
Ñu ngi def sarax kay, ñu ngi def sarax. Sarax buñ ñu mos a wax dañ koy def, même buñ ma waxul sarax sax, man fu ma toll maa ngi def sarax, fu ma toll maa ngi génnee sarax, di ko génnee sarax. Chaque jour damay fanaanoo lu ma ko saraxeel, war bu set ma fanaanoo lu ma ko saraxeel. Ngi saraxe de, lépp luñ mun ci sarax moom ñu ngi koy def. Yéreem def na ko ba yére yi mu fi dese woon sax, lépp luñ ma digal ma génnee. Buñ ne ma sa yére boo gën a bugg, damay génne suma yére bu gën a baax saraxe. Papaam tamit bu ñu waxee toujours day génne yéreem yi gën a baax joxe. Lépp loo xam ne daal tegtal buñ ñu jox la rek dañ koy def, waaw.
Léegi depuis boobaak léegi, est-ce que dem ngeen ci télé yi, dem ngeen ci rajo yi pour wax ci?
Déedéet nag, mosuñ dem télé, mosuñ dem télé, mosuñ dem rajo tamit, mosuñ dem télé ak rajo.
Mais est-ce que am na seetkat yu lay wax ne yàgg-yàgg day dellusi?
Dañ ma koy wax de, ñu bari daal dañ ma naan yàgg-yàgg dina la woo, kii daal xelam yëpp a ngi si yow, moom ci yow dina la woo de, di nga ko dégg. Dañ ma koy wax de, yàgg dañ di ma ko wax nag depuis 2016 bi ba léegi, xaw ma kii ba léegi dañ ma koy wax, waaw, ba léegi dañ ma naan di nga ko dégg, di nga ko gis, ba tey nag.
Est-ce que mën nga ñu fàttali jour bi mu la mujjee woo ak jour bi mu départ pour dem, jour bi mu fi quitté woon yëpp?
Bi mu quitté woon fii nii. Waaw, mu ngi demoon le 16 juillet. Waaw, ma le 15. Le 15 la demoon, la départ woon, muy jour vendredi ci la départ woon.
Léegi ban jour la leen woo ne leen mi ngi départ pour mi ngi pare pour départ pour dem?
Ci kii Libi bam ñu ooyee woon. Waaw, mu ñu ooyoon le 15 la ñu oowoon ne day dem, ci le 16 bi la dem, mars bi, waaw, mars 2016 bi, waaw, ci le 16 bi la dem. Booba de lañ ko gëj a dégg.
Waaw, léegi xanaa nga ñaan rek mbokk internet yi ak sëriñ yi ak autorités yi, képp ku la ci mën a jàppale rek mu jàppale la ci. Nga woo tamit aussi waa Sénégal, bul bàyyi kenn, ku xam ñaan wala ku xam dégg, ku ci dégg dara yi tamit nga ñaan rek ñu jàppale la.
Waaw, maa ngi ñaan ñëpp rek, ñëpp waa Sénégal, àdduna bi yëpp kay, fépp rek fu waay doon nekk rek maa ngi lay ñaan, fépp fu doomu aadama nekk rek maa ngi ñaan kenn ku nekk loo si mun rek nga jàppale ma rek te Yàlla tax. Ndax wax dëgg doomi yaay la, doom bu bëggoon yaayam la. Bu karolewaan ba pare sax, bu yegsee nii day ekkati xaalis bi yëpp jox ma, ne ma jox ma 100 francs ma dem naa ni café. Bu yegsee nag xale yi moom kenn ku nekk dalay jox 100 francs, 100 francs, 100 francs, dem ci sama yaay jox ko, dem ci sama mag bu jigéen bi jox ko. Même sama yaay da koo jooy xalaat ko ba sama yaay gaañu na. Toujours bu jot lépp lu mos a liggéey moom télé laa ne waa Sokone yëpp ñu ngi may dégg, bugg ci dara, day yegsi rek jóoral ma ko, dama jox ma 100 francs ma jënd café dem. Bu ci soxlaa dara daal man lay ñëw ñaan ma, ma may ko. Buggut ci nag yére, buggut ci daal, buggut ci daal. Loolu su ko ci amee sax man maa koy jënd jox ko ko. Maa ngi ñaan ñëpp daal, ñaan waa Sokone tamit, dëkk bi ma jóge depuis mu siiw nii ba léegi Sokone kenn amut jàmm. Suma téléphone bii damay uyoo uyoo uyu ba mu fay, ñëpp amuñ jàmm. Wax dëgg Yàlla Sokone yëpp ñu ngi jóg taxaw, ñëpp mu ngi doon seen naqar. Jooyoon naa ca bees bees ga daan xalaat, waaye mujjantel gi damaa muñ jàpp si Yàlla, di julli, di jàpp, di ñaan, te xam ne lu fi mosta am rek du fi am. Am na ñoo xamante ne ñaan ñu bokk ndey ak bàyyi lañ, gis naa ko ak yeneen ak yeneen, lépp gis naa ko fi. Moo tax damaa delloo lépp si Yàlla di muñ. Waaye fan yi nga xam ne waa Sokone ñëpp nag dañ jóg taxaw, téléphone yaa ngi dóor dàqe, ku nekk di ma oo, loolu sax moo ma jooyloo waat. Dëkk bi yëpp amatuñ jàmm, dañ may uyoo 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 uyu téléphone ba suma téléphone bu fay. Wax dëgg Yàlla maa ngi gërëm waa Sokone ñëpp, bàyyiwuma kenn, ñëpp maa ngi leen di gërëm, di gërëm suñ monsieur le maire ba Poti Gueye, maa ngi koy gërëm bu baax a baax, di ko sant, di gërëm ñëpp, ñëpp a ci jàpp. Sokone ñëpp a jàpp, kenn bàyyiwut. Ñoom ñëpp fi mu ne kenn nelawatul. Ba fii ma toog ne léegi ne yegg ci Dakar, am na ku ma oo, man ko damaa ñëw Dakar, dafa am ci télé bu ma ñëw, mu ne ma maa ngi lay Orange Money, léegi la ma Orange Money xaalis. Ñëpp a ngi def luñ mën, wax dëgg Yàlla. Gërëm naa ñëpp, gërëm naa ñëpp, sant naa ñëpp. Ku ñuy wax Yande Fay Sarr, jabari Lamine Sarr, léegi la ma Orange Money xaalis fii nii fi ma toog nii. Ñëpp laa gërëm, Sokone ñëpp, kenn nelawatut, kenn nelawatut, wax dëgg Yàlla.
Lan moo la gën a marqué diggante yaay ak doom, nga jur ko muy sa taaw, ngay toog guddi yi nii doo ko gis, lan moo la gën a marqué si moom?
Dara moo gën lu ma marqué ci loolu mooy dafa doonoon doom boo xamante ne daf ma jege woon torop. Su génnaan doxi sax, bu ñëwee rek daf may yurdu, bu ma yurdoo rek na ma maa, bu fekkee damaa tëdd danaan maa, ma ne naam, xanaa lan la, ma ne ko dara, mu ñëw toog xool ma. Su ma xoolee xool ba xam ne xëy na du dara wala loolu, mu doog a jóg dem. Su demee day dama tuuti ñëwaat, maa yaa ngi toog, ma ne naam, maa ngi dem fii te ñëw. Dafa doonoon doom bu ma jege, doom bu ma jege trop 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 trop.
Bul jooy, bul jooy, bul jooy, bësal sa xol rek. Comme muñ nga ba fii rek, muñal rek, Yàlla baax na, Yàlla baax na. Ay ca ñu leen di wax yéen ñëpp ngeen jàpp ci lépp lu ci waay mën a jàppee, bàyyiwuñu kenn, lépp lu ci waay mën a jàppee, lépp lu ci nit mën a jàppee ngeen jàppale ko, ndax tamit lii métti na tey, ku ko jurul sax métti na ci xol, sa doom, sa taaw nga njëkk koo gis ci sa àddina, mu jékki-jékki rek dem. Depuis boobaak léegi ay at, ni ma ko waxee démb, nee naa ko tey bu fi jógee woon sax nga di ko ñaanal Yàlla jéggal ko te yërëm ko, nga xam ne dem na. Waaye li mu def nii nag mooy li ko métti, mooy li métti ñëpp. Waaw, kumpa gi daal mooy li métti ñëpp, ba tax na képp ku ko mën a jàppale ngeen jàppale ko rek te Yàlla rek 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 tax mu gis njabootam googu. Ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, maa ngi tàggoo di leen gërëm yéen ñëpp, maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di gërëm seen télé bii nii, yal na jëm ca kaw ca kanam. Lépp lu ngeen ci ut yal na leen ko Yàlla may, yéen ñi ci nekk lépp, képp ku nekk lépp loo ci séentu ci lu baax yal na la ko Yàlla defal. Borom télé bi yéen ñëpp yal na leen Yàlla jàppale, sutura leen, yal na leen Yàlla aar, Yàlla bu leen ci gis dara lu ngeen ragal ci barke Seydina Muhammad. Maa ngi leen di ñaanal yéen ñëpp, jërëjëf. Yow Mariam, maa ngi lay ñaanal lépp loo bëgg ci sa àddina yal na la ko Yàlla may, barke Seydina Muhammad. Yal na la Yàlla defal jàmm yéen ñëpp.
Tey ban kàddu ngay dénk xale yi nga xam ne ñoom it ba tey ñu ngi ci yoon bi rek te wa bàyyi?
Li ma leen di dënk de mooy rek ñu toog. Sama xalaat rek mooy ñu toog, ndax xëy na ku ci gisut doo xam. Ndax man tey bu fekkente ne woon xamoon naa ne nii lay demee ak lu mu métti métti, bu dee dañ ne ñu ngi ko fa tegal ay milliards sax du ma nangu mu dem. Waaye nag ñàkk a xam rek ak comme ñam doon fayandooral Gàmbi, ñañ dëkkandooroon ñëpp dem nañ, ñu ne mën na ñëw ànd ak ñoom dem, nit ñi dem nañ, loolu rek moo ma ci dugal. Waaye li may dënk ko xale yi mooy nañ toog xaar Yàlla, Yàlla jeexut, nañ toog xaar Yàlla, bàyyi yoon bi. Yoon bi lépp lu mu yàq moo ëpp sax lim jagal.
Man dañ may expliquer yoo xam ne léegi-léeg damay toog sax du ma nelaw, ma toog xalaat ba bëgg a dee, ma xam ne lii bu démb doon tey du am. Waaye nag li war a am, doomu aadama mënu ci dara. Amaan na tamit bu toogoon fii tamit Yàlla jël ko. Mun na ama lii sa jaar-jaar, foo jaar di nga ko fekki, fu sa suuf nekkit foo jaar di nga ko fekki.
Ay ca mbokk internet yi, dégg nga li nga xamante ni noonu la ko waxee. Man nag problème bi dama jàpp ne li ci gën a bari bokk na li ko indi mooy xeebaate, ndax itamit buñ ko bàyyi woon amaana tey mu takk doomu bàjjenam boobee, xaw ma doomu nijaayam, ñu sëy, yii yëpp du ci am. Waaye gis ngeen xale bi xeeb guñ ko xeeb, bu ko ay mbokkam xeeb ne yorul, loolu moo ko naqari ba tax mu dugg ci yii nii yëpp. Wax dëgg Yàlla, ñu leen di ñaan rek ngeen bàyyi xeebaate bi te xam ne Yàlla moo bind te yemalewul ku ci nekk tamit lay sa wërsëg rek la lay jox. Li ñuy wax ne du bind ci 100 ba pare rey ci 50, du la bind pour 100 it di la may 50. Nañu bàyyi ci loolu xel bu baax a baax. Xam naa ne di leen jox dig daje beneen émission lay doon, beneen daanaan bu may dajal. Di ko jaajëfal bu baax a baax moom Babacar Sy, Amina sama monteur bi, Moustapha mi ma àndaloon tey, sama caméraman bi Baye Modou Sène, maa ngi lay bëggee bu baax a baax. Tey moo ma ñawal lu rafet lii. Di leen jox dig daje, xam naa ne beneen émission lay doon, keneen ku may dajal. Jërë ngeen jëf.